Yi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee ginnaaw match ba élection Guinée. Ah, balaa ñuy dem ci El Malick li mu wax démb moom i tamit ak nam ko waxee, ñëw ci l'affaire Babacar Ngom Sedima wak Diomaye ni mu ko teralee, ñëwaat ci Diomaye président. Mais dafa am lu jiitu loolu yëpp. Waykat bi di Coumba Gawlo Seck dafa am lu ko metti. Danoo dégg turam ci ñi moom bokk na ci ñi rey loog ñi rey jëm ci affaire Aziz Dabala ak Wali Gano. Bi loolu amee nag, moom mi di waykat bi dafa daal di def ab mise en demeure officielle, jaarale ko ci ay avocat wam, wax ni képp ku tudd turam ci lu nu mel dina dem ak yow ci yoon, ndax nee na moom kenn xamewu ko ci mësul koo xam, bokkul ci, xamul, kon waruñu koo tudd ci lu nu mel. Te ñaawlu na bu baax a baax taf gi ñuy taf image am. Léegi nag nee na ku utiliser image am, ku ko tudd, ku ci wax jëmale moom ci mbir moomu, dina jëmlanteeg yow yoon saa.
Man de damaa d'accord ak moom, te damaa jàpp ne sax warul woon a yem foofu. Kum ci identifié ba nga xam jarul woon ña ko defagut xaj na lay dànkaafu, mais ñi ko def daf leen a waroon a defal citation directe, parce que tamit daa am loo xam ne tegewul fenn. Waxu bakkan la ñuy wax. Dëgg la, man nangu naa TikTok beeg réseaux sociaux yi wala nangam nangam bi affaire bi ne tekk ñu jóg yëngal, parce que dama jàpp ne seen yëngal am na solo, mais nañ koy defee ak mesure, mais nañ koy defee ak responsabilité, parce que tamit fa yow a yegg du man yeggu fa, te koo yàq àddinaam mu yàq sa alaxira. Lu toll ni ak rey yi fi barbaar yi, xam nga di ko géeñ koo xam ne defu ko, loolu dama jàpp ne yabaate la. Moo tax man dama jàpp ne warul woon a yem foofu rek. Am na ci ñoo xam ne war na leen a mën a identifier ci biir ñàkkut ñi nga xam ne tey wax nañ ci ba wax loo xam ne loolu la, mu woo leen ci yoon. Bu ko xasee def, danañ nit ñi danañ ci xamee, ñu xam ne am na ci loo xam ne faaw ñu jéem a tey ci mbir mi. Man nga yem rek ci fee yi nga xam ne mi ngi am koo xam ne ñu ngi koy ciy tudd ba di ko woo. Mën nga yëngalaat wala nga joxoñ yoon baaraam lu tax nangam ak nangam. Yenn saa yi sax mën nañoo bàyyee ni nit pour gën a am ay information. Moo tax mooy comme li nga gisoon ne moom lañ bàyyee ki nga xam ne moom lañ ci tuddoon. Loolu mën naa am dañ lay mën a garder en filature pour gën a mën a am information. Mais koo xam ne taqewu ci, laalowu ci, te man gisuma nag wax dëgg Yàlla lien boo xam ne kii war na ko mën a am ak moom ba tax mu mën a jóg ñu ko ciy tudd. Kon loolu mu def, man dama ci d'accord ak moom.
Leneen nag loo xamante ni bëgg naa xam ndax d'accord nga ci am d'accord ci, mooy acte bi le président de la République, son excellence le père de la patrie Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy def. Le président de la République daal dinay élever l'industriel Babacar Ngom à la dignité de Grand Croix de l'Ordre national du Lion, la plus haute distinction honorifique du Sénégal. Maanaam Babacar Ngom mi ngeen di gis bu Sedima, dañu ko jël grade bi gën a kawe ci Sénégal, lañu ko daal di jébbal, muy Grand Croix de l'Ordre national du Lion, nga xamante ni moom mooy distinction honorifique bi gën a kawe ci Sénégal.
Bon.
Ceddo bi.
Ndax moom mooy industrie bi ëpp doole Sénégal voilà. En tout cas jàmbaar la. Am na fu mu yóbbu industrie Sénégal foo xam ne la ko permettre it mën nañ ko wax muy am na loo xam ne mi ngi ci woon ci yoon wi. Mais grippe aviaire masoon na am Sénégal, bon, ci àdduna bi, astafurla, ñu tëjandi lépp. État Sénégal ci la profito ne far bu dara duggati, interdit lépp luy kiis wala nangam ak nangam, mu profito ci suñu ay industrie comme NMA Sanders wala nangam nangam ak yooyu yëpp doxe ci. Waaye Babacar it mën naa wax leen it muy demoon na ba yegg fenn, mais jamono yi dafa cité laa gën a gis, parce que boo yoree entreprise dama dem bay jaay part yi pour wane ne da nga am jafe-jafe wala da nga nangam ak nangam. Pour man, est-ce que bon di lëkkaloog yeneen i kii yoo xam ne pourtant dañu ne woon industrie boobu lépp 100% Sénégal la woon. Man dama jàpp ne moment boobu, est-ce que moment boobu lañ ko waroon a yéegal wala jamono bi mu jógee ba nekkoon ci kaw? Lu ci mën a am mooy président Sénégal la, jël na benn industrie, capitaine industrie, jox na ko fa mu nekk, dana tax ñeneen ñi mu ñaax leen. Mais it nañuy jël critères yépp. Bu fekkee ne noonu la demee, d'accord naa ci ñu jël critères yépp, xam ne liggéey na lu ko fa yóbbul. Mais nag jël critère boo xam ne tey boo doon jël NMA Sanders mooy gën a Répondre.
Da nga jàpp ni am na yeneen i bànqaas ci réew mi ci wàllum industrie boo xamante ni actuellement nii mën nañ gën a féete kaw Sedima?
En tout cas, bu ma gisee fi Sedima yegg avant 2003, 2023 ba yegg, mi ngi woon ci kaw, mais après gis nañu ñu ne ubbi kii bi pour di ci dugal ñeneen. Est-ce que loolu c'est recommandé?
Beneen lan moo tax mu xaw a jur polémique ñu bëree bëri, surtout nag ci Pastefien yi ak ñenn ñu jàpp ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay kàddu démbam dafa waroo ki jëf yi teyam, ndax dañ ni l'affaire Ndingler nga xamante ni moom moo tax sax sénégalais yépp xam Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndingler boobu Babacar Ngom mii la jotee loon, moom mooy dossier wu suuf sa ca Ndingler ba Anta Babacar bi muy campagne sax tontuwaat na ci Bassirou Diomaye et tout ça. Tey ñu gis ko mu rafetlu liggéey bi nga xamante ni Babacar moom la def, moom mi ka ngàññi démb, ah wala état la.
Waaw, mais déedéet, Babacar nag dem Ndingler doon jël bëgg na teg loxo seen suuf. Seen benn doom jóg en tant que ku dëkk ca gox ba, xeex ci lim ci xeex. Jotewul dara nag ak moom mu ñëw nekk président de la République. Gis ne kii moom moo gën a mérité lii, mu jox ko. Mbir mi nekkut foofu. Te mbir mi warul nekk fayantoo. Bu boobaa fayantoo la doon nekk. Beneen bi mooy nit ki maanaam booy joteeg moom ba xëy yilif ko, yilif léppam, mooy suñ borom fayul na la. Kon loolu man dama jàpp ne ci côté boobu gisee wu ma foofu. Maa ngi fàttaliku rek bi may dem Ndingler, ci bi ma ay nit woowee pour bëggoon loo xam ne Babacar Ngom la doon profiter ak ñeneen yeneen homme d'affaires, te gëmloo woon ma ne population wala jàmm lañ war a indi. Bi ma yeggee gis situation ba ki nga xam ne mooy Seydi Gassama mi nga xam ne moo taxawaloon waa Ndingler di leen xeexal, ma koy jaajëfal bu baax. Ma gis na situation ba mel, ma gëstu xool rapport yi ñu def bi ñu yeggee liñ bëggoon a def. Man bokk na ci lu tax ma jël ne bi may wax ak góor googu mooy sëñ ba sëñ Abdoulaye moomu, suñ maam ju baax jooju nga xam ne bi ma koy wax dama ne ko Bassirou mi doon seen doom tey mooy président de la République. Bu njëkk yéen a doon ay victime, mais am na nu muy doxalee ci mbir mi, day mel ni président bi moo jóg di xeex ak benn homme d'affaires. Moo tax mbir yi ñu woo leen ci jàmm, man ngeen a wuy yi, waaye sukk du tee yóbbu say woom. Bu leen nangu dara lu ngeen warta nangu. Mais Babacar, boo xoolee toolam bi mu def foofu, man jël ay nangami hectare di ko jox benn multinational pour mu moom ko, laa gis mu tegewul fenn. Parce que boo moomoon sa suuf tey nii, mën ngaa dem ëllëg nga jóge fi, say doom gis ne ñoom waruñoo bay, dem jaay ko beneen américain wala beneen nangam ak nangam. Bu ko defee kan mooy perte? Du sénégalais. Kon suuf soo xam ne la fa nit ñi di def ay hangar lañ fay def ak ay nangam, loolu jarul moom suuf sa. Nañ la ko jox, defal la bail emphytéotique boo xam ne de 15 ans de nangam nangam, si population bi di gis seen bopp. Mais jox ci distinction bi, man daal dama xamagut li ko wënd dëgg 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 ci biir. Mais bu dee président la boo xam ne gis na ne kii nga xam ne mooy homme d'affaires bi, mooy doomu réew mi, mooy kii moo gën a màgg lu mu liggéey ci réew mi, mu jox ko ko, aw ma ca problème. Waaye nag damaa gis yeneen industrie yoo xam ne ah boo ko gam-gam léegi Sedima ñoom ñu wat ko de. Ah yow, entreprise boo xam ne ñi ko taxawal ay xot-xotaat, donte ne kii it am na histoire, mais boo ñëwoon tey jël bu mel ni NMA Sanders tey bi muy taxaw, man mën naa ne témoin mën naa ci doon kii. Booba ay tuure la ñuy teg table bu ñu teg bind ci côté seen kii bi amuñ ko. Li ñuy wax tuure mooy yooyu di la xas kaabal yi. Déthié Fall mi bu ma mosaan a dem, bu ma leen di sama patron bu ma mosaan a yónnee man ak yeneen gars yi, foofu lañ leen di fekk ñu toog liggéey ba usine boobu mujj jiitu fi, yamul jiitu fi, usine boo xam ne moo leen mujj magoon borom un an, muy moulin de Saint-Anac, ñu jënd ko boole ko ci, jël pasta mi boole ko ci, am ay action ci Total Afrique, am même ay action dem ba mu yàgg ci benn banque boo xam ne banque ay français ñoo ko moomoon. Ñooñu jàmbaar lañ de, ku leen doon xool par rapport ak kii ak yooyu. Bu dee ci côté industrie nag yooyu, ci côté industrie ak yooyu, man jàpp naa ne NMA Sanders day jiitu bu baax a baax a baax Sedima. Sama loolu nag man sama xalaat la en tant que kuy observer di xool ci côté industrie ak yooyu. Amaana nag ku nekk xam nga nañ critères yi, peut-être que jubóo bi Am na leneen luy togg loo xam ne politiquement nit ñi mën nañ ko cee xalaat. Waaw, lu ne mën naa am fi ne nii moom.
Mais en tout cas, gis ngeen image yu le premier ministre Ousmane Sonko bi mu dalalee waa Ndingler ci seen problème. Mi ngi nii, waxoon leen ni leen daal bile dossier du ndermeelu, dinañ ko topp. Moo tax bi ngeen gisee tey.
Dossier bi moom du nërmeel. Loolu moom dama la koy wax.
Te mu leer, parce que tamit depuis ce matin dem leen ngeen xool les réseaux, ñu ci bëri lii lañ indiwaat tamit décoration boobu. Peut-être dañu bëgg a wax ni peut-être ñaar yu bokkul la, mais daal li ñu ci mënti am mooy le président de la République di état décoré na Baba.
Moo tax folliku bon. Maanaam président daa folliku ci xol yi, yooyu rek moo indi kenn daawul lañ bët yu mu def. Maanaam li fi xew moo waral yii yëpp, moo xew, moo tax lépp loo yëkkati nit ñi teg ci bët. Loo yëkkateeti nit ñi teg ci bët. Est-ce que jaar na yoon la woon daa woon ni est-ce que jaar na yoon wala jaarul yoon wala nangam nangam, parce que da ngaa folliku ci xol yi. Waaw, léegi nag def lu lay tax a nekkaat ci xol yi, loolu mooy li gën a am solo. Da ngay gis yoo xam ne daal nit ñi dafa am lu ñuy ragal te daa ñaaw ba noppi daal, mën naa bañ a gën a ñaaw nag, waaw.
En tout cas daal, Sénégal bëri na loolu ay champion, comme ni ko le premier ministre waxee woon. Sunu ay champion mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci secteur privé bi.